Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci suñ 28eelu jotaay ci jotaay tafsir al quraan al karim yi ñuy ànd ak yéen ci biir koor gi. Tey ñu war a tafsir suuratu naas. Suuratu naas yi di saar woo xam ne mook saar wi ñu weesu muy suuratul falaq ñoo wàccandoo. La waraloon ñu wàcc itam leeral nañ ko ci jotaay bii weesu. Yàlla tàmbalee saar wi ci qul a'uuzu bi rabbin naas. Mu digal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba tey ne ko qul, waxal, waxal ne a'uuzu bi rabbin naasi, maa ngi muslu ci boroom nit ñi, ki nga xam ne moom moo bind nit ñi di yëwénal seeni mbir, ki nga xam ne moom bind nit ñi di yëwénal seeni mbir, kooku ci moom lay muslu. Maliki naasi, ki nga xam ne moo moom nit ñépp moomeel gu mat sëkk, moom goo xam ne bokk ko kenn, ndax moom moo leen defar, moom moo leen wërsëgal te kenn kenn jàppalew ko ci. Maliki naasi, moom nit ñi moom gu mat sëkk ba noppi di soppaxne ko ci ñoom num ko neexe. Ilaahi naasi, buurub nit ñi, ki nga xam ne moom dong moo yeyoo jaamu, ki nga xam ne moo Yàlla dëgg ji nga xam ne nit ñi moom dong dong lañ war a jaamu. Li tax mu tudd nit fii te tuddul yeneen mbindeef yi mooy dafa bëgg a teral doomu aadama, daf ko wàccee wàccuwaay wu kawe. Waxoon na ci beneen biram ne wala qad karram naa bani aadam, man Yàlla damaa teral doomu aadama. Loolu moo tax mu tudd ko fii, daal di koy lëkkale ak turam yi mooy Yàlla, moom Yàlla bi rabbi naas, maliki naas, ilaahi naas. Kon yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waxal ne maa ngi muslu ci Yàlla mii boroom nit ñi, ki nga xam ne moo leen moom moom gu bir gu leer, ki nga xam ne moo Yàlla nit ñi nga xam ne moom rek lañ war a jaamu. Am na it ñu ne li tax mu tudd nit fii mooy ndax nit moom mooy bokkaale Yàlla, da moom moo gën a mën a bokkaale Yàlla, moom nit moo gën a mën a jaamu ay xiram, moom nit moo gën a mën a def ay njuumte, moom nit mooy ki nga xam ne mooy def mbiri njabar. Te saar bi xam ngeen ne niñ ko waxoon ci jotaay bi weesu, mi ngi wàccoon ginnaaw bi nga xamee ne am na benn njabar bu bon bu njabaroon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wàcce saar wi ngir saafara ko ci. Kon moom nit pexe yooyu yëpp moo koy def. Yàlla waxoon na ci beneen aaya ne moom doomu aadama innahu kaana zaluman jahula, moom ku réer la te itam ku mën a tooñ la. Kon loolu mën naa tax, mën naa bokk ci li tax Yàlla bind tudd fii nit te tuddut yeneen yi, yeneen mbindeef yi. Mu ne yonent bi kon waxal ne maa ngi muslu ci Yàlla mi borom nit ñi. Ci lan lay muslu? Min charril waswaasil xannaas, ci ayu lépp luy jax-jaxee nit ñi. Al waswaas buñ ko waxee mooy koo xam ne dafay wax ay kàddu yu suufe yoo xam ne du leer, kàddu yu suufe lay doon. Alxannaas moom li muy tekk mooy dellu ginnaaw ak yeex a ñëw, dellu ginnaaw ak yeex a ñëw. Waaye liñ ci namm fii ci saar wi moom mooy koo xam ne daal dafay dicté nit ñi ay ñaawteef, dafay sol ci bopp nit ñi ak seen xel yi ay ñaawteef, ay bon bon ñu mën di def yu baaxut, ay bàkkaar. Kooku mooy alxannaas. Yàlla ne ko na nga wax ne maa ngi muslu ci Yàlla ci ayu waswaas, te mooy borom kàddu yu suufe yi nga xam ne yàq rek moo leen tax a jóg, lu baaxut rek lañu sol ci bopp nit ñi ak ci xelu nit ñi ngir yàqal leen. Su la neexee it man nga ne min charril waswaasi, maa ngi muslu ci ayu képp kuy yàq, képp kuy jax-jaxee, borom kàddu yu suufe yi. Alxannaas boo xamee ne mi ngi dellu ngir boo sàkkoo ci Yàlla ndimbal moom mu dellu, man delloo ak ay pexeem. Alxannaas alladi moom xannaas moom nga xam ne yu waswisu fi suduri naas, dafay jax-jaxee ci dënn nit ñi, dafay yàq xoli nit ñi. Am na xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ku nekk, doomu aadama bu nekk am na benn qariin, benn daal mbindeef mu la Yàlla lëkkaleel moo xam ne moom dalay naatalal yu baaxut yi, di rafetalal yu ñaaw yi ngir nga koy jëf. Moom waxee loolu saxaaba yi na ko ba ci yow sax, mu ne waa ba ci man sax, mu ne waaye man nag Yàlla dimbali na ma ba sama qariin mooy ki ma Yàlla booleel mu waroon may dicté yu ñaaw, kooku moom dafa tuub dugg ci lislaam, moo tax du ma digal lu dul lu baax. Kon alladi yuwaswisu fi suduuri naas, daanaka doomu aadama yi kenn mucc ci.
Yàlla wax na ci Alquran ci beneen béréb ne wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din suxrafa al qawli ghurura. Yàlla nee na mboolem yonente bu nekk rek wutu naa la ab noon boo xam ne day nekk seytaane, benn mu nekk ci nit ñi mbaa ci jinne yi. Seytaane yooyee la ñuy wax yu seeni ña ñuy yàqal, la ñuy dicté di leen ko sol seen xel yi, mooy yu baaxul rek, mooy yu baaxul rek. Kon moo tax Yàlla digal yonente sallam ne ko na nga muslu ci Yàlla ci ayu alxannaas mi nga xam ne yu waswisu day jax-jaxe, day yàq fii suduuri naas, ci dënn nit ñi, ci xoli nit ñi. Minal jinnati, moo xam ci jinne yi la, wan naasi wala ci nit ñi. Seytaane am na ci yoo xam ne ay jinne lañ, waaye am na ci yoo xam ne tam ay nit lañ. Aay boobu ñu wax léegi firnde la ci. Waaw, ndax li kulli nabiyyin aduwwan la wax, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al insi wal jinn. Kon seytaane am na ci nit ñi, am ci jinne yi. Fii ci saar wi li tax mu njëkk a wax minal jinnati, maanaam ci jinne yi, li tax mu njëkk koo tudd mooy ndax jinne yi dañoo gën a nëbbu, dañoo gën a làqatu, ñun duñ leen gis. Yàlla wax na ci Alquran ci beneen bërëb innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Seytaane ak seenu kuréel ak kuréelam dañ leen a gis yéen jullit ñi te yéen du leen gis. Kon nëbb googu mu nëbb nag moom seytaane ak jinne moo tax mu njëkk ko tudd. Kon minal jinnati, bépp képp kuy jax-jaxee di yàq, moo xam ci jinne la bokk, wan naa si wala mu bokk ci nit ñi. Kon saar wi moom itam loolu lay tekk ci ak tënk bu gàtt, muy saar woo xam ne nañ koy waxee ci jotaay bi weesu, mook alfalaq ak naasi bokk na ci saar yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan musloo di ci ñaan Yàlla su ko dara dee metti. Am na xadis bu wér sax boo xam ne jël nañ ko ci sayyidatuna Aïcha te al-Buxaari génne na ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su ma saan tëdd ci lalam guddi di waaj a nelaw, day jàng lixlaas ak falaqi ak naasi bu nekk ñetti yoon, tafle ko ci ay loxoom, daal di koy raay ci yaramam fu mu mën a raay. Mu ne day tàmbalee ci boppam jëm suuf. Kon ay saar la yoo xam ne baax nañu di ko musloo, ndax yonte bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku koy jàng ñetti yoon, mooy lixlaas ak falaxi ak naasi, ci suba gune ak ngoon gune, dana la fegal bépp ay. Kon ñu taxaw fii ba ëllëg ñu ñëw ak yéen ci suñu jotaay bu mujj te ñu war a firi suratul fatiha insha allahu. Foofu la ñuy yemal jotaay tafsir ñu def fii ci biir weeru koor wi. Ñaan Yàlla moom ñu dégg ak topp te nangul ñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.